Salaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm Sen Sport 221. Ligue des champions play-off yi jamono bi dal dinañuy xam naka la tëddee, ku ne xam na kan ngay dajel. Mu am ci nag affiche yoo xam ne voilà dina dal di neex lool. Bokk na ci Paris Saint-Germain bi nga xam ne moom derby lay joué. Paris war joué ab derby digganteem ak AS Monaco. Voilà, muy match boo xam ne kat mën nañ ko jàppee ne ab derby la, ndax ñoom ñaar ñëpp foofu la ca France la ñu jógee. Kon da ngay gis ne benn ci ñoom ñaar képp moo mën a wëyal li nga xam ne mooy liggéey bi français yi di xaar. Olympique Marseille moom xam ngeen ne bokkatul, toog na. Paris Saint-Germain nag moom mooy champion d'Europe. Voilà, champion d'Europe ci barrage yi lay jaar. Waaye nag loolu du ñu ne gulet, ndax daaw it ci lii di play off yooyu la jaaroon te moom mu joon gagné Ligue des champions bi. Kon Paris ba tey ji am na chance gagné lii di Ligue des champions bi, waaye Monaco la war a dajeel bu Lamine Camara ak Krépin Diatta. Voilà, muy match boo xam ne kon dina neex lool. Beneen match bi nga xam ne nag bu reelu la, muy ñii di waa Real Madrid bi nga xam ne fan yi rek lañ fi mujjee joué seen digganteeg SL Benfica. Benfica dal di koy dóor 4 bal ci 2. Voilà, ba loolu sax moo tax ñoom tey jii ñu xalaata ne fi naan dañuy joué ay play off waa Benfica. Real nag looloo ko génnee ca top 8 ya mu ne woon ba dal di wàcc ci file. Ñoom ñaar lañ boolewaat. Voilà, ñoom ñoo joué barki dem boo njaay ñoo war a dajewaat. Léegi dañuy gis ne li nga xam ne moo xew fii mooy Real am na chance jël revanche am ci tàng-tàng bi, wala Benfica làbbali dal di wëyal, ndax kat jamono bii dañ leen di wax ne rek Benfica moom du ñeexu ñebeew kenn. José Mourinho moo leen jiite, te même bi nga xam ne Mourinho ñëwagul fa, yéen ñëpp xam ngeen ne Benfica képp ku ko mos a am, voilà, di nga am liggéey bu rëy ngir génn ci. Jamono bi nag ñu am coach bu expérimenté ba noppi xam Real Madrid teg ci. Voilà, mu nekk match boo xam ne kon gars yi moo ngi noonu, Benfica ak ñi di waa Real Madrid, match bu nar a métti lay doon, ndax ñi di waa Real du nangu mukk Benfica dal di koy toroxal comme ni mu ko defee woon bu yàggul. Te nag ñi nga xam ñoo Benfica itam danañu jéego wane ne xam nañu Real fa ñu jaaroon lañ leen di jaaraat. Équipe la boo xam ne ay star lañ yor, ay patron. Voilà, ñoom duñ ñëw dégg nga maam di def ni ñoom, waaye dañuy ñëw takk seen ndigg wane li nga xam ne mooy seen doole, voilà, collectif, tegal leen lu métti comme nañu ko defee keroog, ndax noonu rek nga mën a def pour doon équipe bu mel ni Real. Ndax bu fekkee da nga ñëw ci individualité yi, da nga xam ne am nay star yoo xam ne amoo ko ci sa équipe. Moo tax Benfica du ko wuyu Real Madrid ci loolu. Voilà, loolu nag dinañ ko jéem a dégg maam répété comme ni ñu ko defee woon keroog. Waaye ndax Real dina ko seetaan ci loolu? Ndax tey ji lépp lu leen dal ñoom waa Real looloo leen ko yóbbee, muy match boobu ñu ñàkk ko noonu. Tey ji dañuy dem dallu ji ni seeni morom, voilà, di xaar li nga xam ne mooy deuxième tour yi. Waaye nag comme loolu mënta am, foofu ñu daal di daje. Voilà, kon moo ngi noonu, match la boo xam ne diggante Real ak ñi di waa SL Benfica mooy doon li nga xam ne mooy play off yi. Wax nañ leen Paris Saint-Germain bi war a jouer ak AS Monaco, Real war a jouer ak Benfica. Am na nag yeneen i match yi itam yoo xamante ni jamono bi mën nañu gis ne dina xew. Waaye balaa ñu ñëw ci loolu, ñu wax leen ne Real Madrid moom bu fekkee ne maanaam génn na ci Benfica, waaw, bu fekkente ne loolu am na ba tey ji ëllëgam taxul mu leer, ndax Manchester City la war a dajal. Ndax Man City bi dañu ne xam ne équipe la boo xam ne bu yàggul dara dafay dóor équipe bi de Real Madrid, yàggul dara sax. Voilà, te nag bu ñu bàyyi xel at yi yëpp mook Real dañuy daje ci Ligue des Champions. Real nag yàgg na ko éliminé, voilà, ci at yi passé ni le daaw rek ci mujj. Voilà, ñu gis na ren itam li nga xam ne mooy loolu mën na amaat. Man City wala Sporting Lisbonne mooy kenn ci ñaari équipe yi nga xam ne mën na daje ak Real. Kon Real bu fekkee ne maanaam am na li mu bëgg te mooy génn ci Benfica, kii di Man City ak Sporting ñu ngi koy xaar, kenn ci ñoom ñaar lay am. Voilà, kon mu ngi noonu, da ngay gis ne kon affiche bu nara doy waar la boobu itam bu fekkee ne ñii di waa Real génn nañ ci Benfica googule. Ok, yeneen match yi nga xam ne xew na nag bokk na ci Juventus bi nga xam ne dafay jouer digganteem ak Galatasaray. Galatasaray nag foofu la Ismaël Jacobs nekk, muy équipe boo xam ne gis nañ ne door na fi ay équipe yu mag bu yàggul dara, mais nag match bu mujj bii nga xam ne da ko ñàkk, looloo ko yóbbee tey ji muy jouer ci li nga xam ne mooy play off, war a dajee nag ak ñii di waa Juventus. Voilà, bi nga xam ne moom itam gis nañu léegi ay gone yu aaya fa nekk, gone yu xarañ ba noppi nag ki nga xam ne moo leen di jiite mooy Spalletti. Voilà, mu ngi noonu, Spalletti bi nga xam ne moo yoroon Inter toj ko, dam jël Napoli toj ko. Voilà, jamono bi moo yor équipe boobu di Juve. Voilà, kon mu ngi noonu, Spalletti moo war a jano ak ñi di waa Galatasaray bu Ismail Jakobs. Léegi nag beneen match bi nga xam ne war na dox diggante Dortmund ak Atalanta, moom itam match lay doon bu neex, ndax ñaari équipe bi war nañu tolloo doole, kenn ci ñoom ñaar moo war a mën a jàll foofule. Képp ku ci mucc nag am na lu métti lu lay xaar, mooy diggante Bayern Munich ak Arsenal. Ma ne Atalanta ak Dortmund, képp ku ci génn Bayern lay am wala Arsenal. Yaakaar naa kon ñaari dof yooyu toog di leen xaar, yàkkamte nañu leen, ndax fi mu ne nii gëm nañu ne ku leen mën a am ci ñooñu, voilà, maanaam di nga am jafe-jafe bu rëy rëy. Kon moo ngi noonu, Bayern wala Arsenal mooy xaar diggante Dortmund ak ñii di waa Atalanta. Ok, léegi yeneen match yi nga xam ne xew na ba tey ci play off yooyu la, Newcastle United moom itam dina jouer Voilà, digganteem ak Karabakh. Newcastle Karabakh lay jouer. Foofu nag jàpp nañ ne match bu nar a métti la. Newcastle nag équipe bu baax lañ yor, waaye Karabakh itam équipe bu lakkale la. Voilà, mu nekk match boo xam ne képp ko ci génn Chelsea lay am wala Barcelone. Waaw, Chelsea wala Barcelone. Dañuy fàttali rek Barcelone joué na fekk Newcastle bu yàggul ci Ligue des Champions bi lee dooroon ko. Léegi nag Newcastle ndax dina am revanche am bu dee génn na ci Karabakh sax, ndax bu dee génn na ca, voilà, te dina am ñi di waa Barça wala Chelsea, ku mu mën a doon ci ñaar ñi du nooy mukk ci moom, ndax ñaari équipe yu mag la. Atlético de Madrid moom ñu ngi ko jox équipe bi ñuy wax Club Brugge. Club Brugge lay dajeel, voilà, ancien club bu Krépin Diatta ñoom lay dajeel. Atlético de Madrid nag moom itam ñii di waa Liverpool a ngi koy xaar, te xam na kuy Liverpool. Atlético xam am na fu mu jaar ak Liverpool, wala Liverpool am na fu mu jaar ak Espanyol yi, ndax kat jaar na fa ak ñii di waa Real. Ok, Atlético de Madrid kon diggante ak Bruges, même bu fekkee génn na ca, Liverpool a ngi koy xaar wala Tottenham. Inter de Milan Bordeaux lañ ko jox, moom Bordeaux lay dajeel, waaye mook Real comme ñoom ñaar dañoo niroo adversaire, moo tax moom bu fekkee mucc na ci Bordeaux, Man City wala Sporting moo koy xaar. Maanaam bu Real jëlee kenn ki rek, moom mu jël keneen ka. Voilà, Inter de Milan noonu la ay mbiram di doxee ins bi. Kon bu fekkee Real génn na ca ñii di Benfica, dafay jël Man City wala mu jël Sporting. Kum ci jël rek, ka ca des moom la Inter di jël. Voilà, muy Man City wala Sporting. Léegi nag Leverkusen ak ñi di waa Francfort ñoo war a daje. Ku génn ci ñoom ñaar moom itam lay xaar. Dortmund ak Atalanta leen di xaar, muy ñi di waa Bayern ak Arsenal. Bayern ak Arsenal daal ñoom ñaar dañoo def benn coalition taxaw rek, voilà, ne daal ñaari groupe yi ku ci génn rek jëlal kenn ki, ma jël kenn ki. Leverkusen, Francfort, ku ci génn Bayern na ngay am wala Arsenal. Atalanta, Dortmund, ku ci génn Bayern na ngay am wala Arsenal. Voilà, noonu am fële itam nga gis ne diggante Newcastle United, Karabakh, ku ci génn Barça ngay am wala Chelsea. Waaye diggante Paris Saint-Germain ak AS Monaco, ku ci génn Barça ngay am wala Chelsea Football Club. Moo ngi noonu. Voilà, Paris ak Chelsea moom gars yi match la de, waaye itam diggante ñi nga xam ne ñoo di waa Paris ak Barcelone nag gars yi boobu beneen affaire la. Léegi nag dañ leen di fàttali ne Paris Saint-Germain dafa am fu mu jaar ak Chelsea bu yàggul dara ci li nga xam ne moom la ñu tuddee Coupe du monde des clubs, jamono bi nga xam ne Paris moo doon champion d'Europe, Chelsea ñëw wàccee ko jël coupe ba. Léegi Paris am na chance su jël revanche am bu fekkee mucc na nag ci AS Monaco ba pare. Il faut mu lijjanti Monaco ba pare soo ko xool lu muy def ak Paris, Chelsea wala bokk Barcelone. Bu dul loolu, Paris googu kon bu dee jàll na itam Barça lay am, maanaam daal dina am Chelsea jël revanche am wala mu jël Barça bi nga xam ne ñoom ñaar yàgg nañu jaar bërëb. Te at yi passé moom yaakaar naa ne waa Barcelone am na loo xam ne mu ngi koy daj contre Paris Saint-Germain. Voilà, foofu moom daan naa jàpp ne occasion la ci ñoom sax pour ñu jël seen revanche. Loola yëpp mu ngi ci suñu kanam. En tout cas play off yi moom affiche yi noonu la dal di tëddee: Paris, AS Monaco, Juventus, Galatasaray, Real Madrid, Benfica, Atalanta, Dortmund, Newcastle United, Karabakh, Atlético de Madrid, Club Brugge, Inter de Milan, Bodo Glimt. Waaye ñii di waa Leverkusen war a jouer ak ñii di waa Eintracht Francfort. Léegi fi ñu jeexalee nag mooy gone gi nga xam ne ñu koy wax Yaya Diémé, dafa dal di signé fële ca Strasbourg. Gone gi ku mën a football la, voilà, nekkoon ci gone Sénégal yi, ab ailier la nag ku mën a football, waaye nekkoon na ci gone yi nga xam ne mooy 17 ans yi. Léegi nag mu ngi noonu, dem na fële di France ak équipe bi ñuy wax Strasbourg. Moom Yaya Diémé mii jàpp naa ne tànku Lamine Camara la rek. Jàmbaar nag la jógee, jàmbaar la jógee dem fële ca Strasbourg bi nga xam ne foofu la Mamadou Sarr di footballé, ancien club bu kooku di Habib Diarra. Voilà, kon moo ngi noonu, Yaya Diémé foofu lay dem, ndax bu dee demee dégg nga maam toj dingeen mën a ñëwaat ci li nga xam ne mooy équipe nationale A, ndax gone la goo xam ne am nañu yaakaar ci moom, avenir la pour équipe nationale bu Sénégal. Kon gars yi mu ngi noonu. Voilà, yaakaar naa ne loolu nga xamante ne mooy play off yi, match yi neex a ngi ci jamono bi nag. Ñi nga xam ne ñoom dèjà jàlloon nañ, ñu ngi seen kër di dallu. Voilà, ku ci am coupe booy joué nga dem joué ji ko, ku ko ci amut bu nit ñi ne football nga taal sa télé toog di seetaan, noppal say tànk. Waaye ñii di Real Madrid, ay Paris Saint-Germain, voilà, ak ñi mel ni ñoom amuñu li nga xam ne mooy noflaay. Foo ñu dem lijjanti loolu ak ñooñu ñu leen jox ñu war ko lijjanti. Comme ni ma leen ko waxee, Paris AS Monaco derby la, Real ak Benfica revanche la.